Wóor na. Léegi mais problème bi mooy fay nañ la ba pare, mais ñoo ngi lay saaga ka taf ak a xas.
Xam nga, ñaari nit bu ñu jotee, kii saaga rek moo faible.
Dëgg la.
Munoo joteeg sa nawle am loo war a wax, saaga bokk ci, munul nekk. Saaga arme ku faible la. Maa la jox, yaa ma jëndal, saaga amu ci yoon. Su dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Waaw, mais li am moom jëfam wane na ko. Mooy man wax naa ne jox naa ko xaalis, moom wax na ne fay na ma. Fu fay am bora fa jiitu woon.
Dëgg la.
Mais man joxewuma woon xaalis pour ñu fotool ma ay jesneer, joxewuma woon xaalis pour ñu vidéol ma ay jesneer. Dama joxe woon xaalis pour sañc.
Dëgg la.
Mais ñaar rek a mën a ama. Damay sañca mbaa suma xaalis ñëwaat suma poos, te ñëwaat na suma poos.
Dëgg la.
Maanaam wax ji guddul, bariwul.
Waaye léegi yow nooy digérer léegi nekk ci réseaux sociaux di saaga sa ndey te amel la fa? Léegi yow, comment tu vas? Da ngay seetaan mu lay saaga nii rek ak a yàq sa der.
Non, awma ci problème. Xam nga lu tax awma ci problème? Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu mu ñu àtte bu yàgg. Mais ku doomu aadama bu mun a tiim sa yaay nga sul ko ci suuf comme Cheikh Ahmed ni mu sulee ndeyam, balaa ngay saaga da koy jaraa.
Dëgg la.
Te gis nga, fonkeel doomu aadama du jamono bi muy neex lay feeñ. À bon moment maak yow ñu ngi ci jàmm. Mënuma xam fag ma teg.
Waaw, mais nga baal ma, mais Cheikh bi, man damaa mës a jël lu ñaaw teg ko sa der yow.
Man de gisuma ko.
Parce que dama dégg nit, sama nit moo ma woo ni ma: "Yow, dégg naa yaa jël lu ñaaw teg ko ci Ahmed Cissé." Ma ne ko duma la tontu. Ahmed Cissé dina mës a taxaw, ma laaj ko lii. Ahmed Cissé, damaa mës a jël lu ñaaw teg ko sa der.
Xam nga lu nit ñi xamul. Man ak yow bi ñu xamante dafa yàgg.
Te muy dëgg.
Mais man may ku doy waar koo xam ne mën naa xam nit te kenn du xam ne xam naa ko.
Te muy dëgg.
Mais man dafa am nu ma jàppee réseaux sociaux, dafa am nu ma ko jàppee, mooy it's an element to pass a message. Élément la pour wone waxe.
Dëgg la.
Gis nga nit ki, rythme bi muy demee, man suy wax pour man rythme boobu laa bëgg mu dem. Sëñ Bada tey teranga bi ñuy sekk moom xam na ko. Su daan def vidéo pour man, dama ko daan wax saagaal, parce que moom ci saaga leen ko xamee.
Dëgg la.
Mais ton su may jëflante ko dama koy bàyyi ci rythme am.
Dëgg la.
Mais dama bëgg boroom xel yi xam ne su ma la xamutoon, xamoom ma, sekkuñu ko, yow doo xam suma problème.
Te muy dëgg.
Maanaam lu xew lu ne dafa am lu ko jiitu.
Du ko jiitu, billaahi wallaahi.
Mais man mën naa xam 100 personnes di jëflanteeg saa yëpp, kenn du xam ne xam naa ki. Bés bi ma neex man ci la ñuy xam ne kii ndeke xam na kii.
Te muy dëgg, te mës naa ko fi wax, mës naa ko fi wax.
Donc su nit ñi seetloo sa ay analyse ci Cheikh Ahmed, bu ko nit ñi seetloo dégg communication, dinañ xam yow xamante nga ak Cheikh bi wala xamante woo ak moom.
Wallaahi leer.
Maanaam analyse yi ngay def, nit mënu koo ñàkk xam. Mais man saaga réseaux sociaux jëluma ko saaga, xaste réseaux sociaux jëluma ko xaste. Xaste dëgg mooy nga séq ak sa moromi gor, mu wax la kàddu boo dul weddi.
Te muy dëgg. Ah, daanaan nga nag, man wéyu nga.
Maanaam ñaari gor toog, mu leer la ne yow sa moromi gor gi li mu wax mënoo cee passé virgule, loolooy xaste.
Loolooy xaste.
Nit ku toog ci plateforme di la wax yow lu ko neex, loolu moom la.
Moom la, wallaahi Cheikh bi.
Waaye du yow.
Du yow.
Waaye nag nit ki wax mënoo cee teg benn kàddu nga ne pat.
Waaw.
Loolu bu gàcce ci gor, gor du am gàcce.
Waaw, mais noonu na nit naka nga koy tegee ci ànd boobu war ne ko fenkat nga wër ko mënu ko weddi, muy wiccaxu di saaga, di yàq der, di wax lu bon waajur jaambur, te sul waajuram ba léegi demul jaale ji ko. Mais je comprends pas.
En fait, xam nga nit ki, man su fekkee ne jëwante la wala saagawante boobu, saaga mën na ci am, mais non, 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 jëndal ma.
Jëndal ma rek de, jox ko sa xaalis.
Ñaar moo mën a am: jëndaluma la wala am sa xaalis. C'est simple. Maanaam méttiwul bi, maanaam coow li li muy rëy rëy méttiwul.
Méttiwul de.
Am jëndal ma, munuma laa jëndal, duma la jëndal, point. Am sa xaalis, jeex na. Wala la ma la jëndaloon mu ngi nii. Maanaam yaa ñaaw sa amu ci yoon.
Mais est-ce que moom moo la fay wala nit la wax fayal?
Ak lu mën a xew, man moom laa jox. Su ma nit joxoon it, moom moo ma fay.
Non, mais je veux dire, parce que bu nekk yow yaa ngi États-Unis, moom ma ngi fii ci an bâche. Bu nekkee xaalis bi si moom la jugal, am nga traçabilité, xam nga ni xaalis bi ci compte am la jógee.
Non, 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 non. Dëgg su ñëwee, mu jugee ci kontam, jugewul ci kontam, amut solo. Li am solo mooy man moom laa jox, moom delloo na ma, point. Fu mu mënti jaar, affaire am la. Mu ngi mel ni man bi ma koy jox, mbës laa ko jox, jaarul ci man.
D'accord.
Mais jot na.
D'accord.
Wàññi gi furu fëre ca la jëm, jot na.
Non, loolu laa bëggoon xam, dama bëggoon xam ne Katerina wuñ furu moo la ko jox. Yow Katerina fu
Non, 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 ak fu mu mën a jaar rek, Yàlla dëgg la bëgg. Fu mu mënti jaar.
D'accord, d'accord. Jot nga sa xaalis.
Ci këlee la jógee, ci kii la jógee, man loolu du suma affaire. Suma affaire mooy jot naa suma xaalis. Wax dëgg ca la bokk.
Mais léegi comment tu maintenant da koy bàyyi mu nekk ci réseau, yow ça te gêné wu la yow, le fait que mu lay saaga di la di.
Lenn xam naa ko de. Am naa fiti dékku ay saaga man. Te mën naa saaga ndax boroom xam-xam moo mën a saaga.
Dëgg la.
Ñeme naa dékku wax ju ñaaw man, sama zen. Mais su ma wax neexut a dékku parce que dafay saf. Mais man Cheikh Ahmed Cissé, ba bés bu may tëddee suma ndeyjoor, duma wax lu ñaaw ci Rox, duma saaga ndeyam, duma saaga baayam, duma ko tudd sa dendale fa saaga man. Loolu moom maa ko moom man.
Kon da nga koy bàyyi yow, da nga koy bàyyi mu def lu ko neex.
Moom lu mu def moom la engagé. Mais man Cheikh Ahmed Cissé, ba àdduna tukki, maa ngi koy wax fii, duma tudd turu Rox teg si saaga wala wax ju ñaaw ba àdduna tukki. Duma ko.
Mais li muy wër di yàq, di la waxal lu bon, yow doo ci wax dara aussi, da nga koy bàyyi mu continue mu def lu ko neex.
Démb laa wax ne fermé naa page boobu ci moom.
Te fermé nga ko.
Wallaay dootut ubbeeku.
Sérieux?
Bés bu ubbeekoo, Yàlla naa génn ci tarixa tijaan. Xam naa suma bopp.
Ak lu mu la mën a def ak lu mu la mën a wax.
Lu mu mën a wax. Lu mu mën a wax nag, tontu dootul am. Wax Non.
Doo ko mës a tontooti. Kon dinaa bàyyi mu sedd. Man dama bëggoon fii sax di yee fitna seen diggante yéen ñaar. Loolu ma taxoon.
Fitna amutoon. Xam nga lu tax fitna
Ah, fitna amoon na. Yow boo jàppee maa la jàppal sa sàcc, nga ni ma fitna amul woon. Yow ma jàppal yow, et puis da nga ma war a jox, da nga ma war a jox dara. Bu dul woon man doo jàpp sa sàcc, maa ko mën a tey ko. Et puis naa la wax benn affaire. Faris, sàccu Faris laa la jàppal. Bu reetaan de. Sàccu Faris la, nga xam ni sàcc ju am noble laa la sàccal, Faris la. Parce que man ba may jàppe sàcc, waxuma woon Faris, man kenn waxuma woon Faris la. Ba ma ko jàppee ba pare di ko mënoote laa dégg ma Faris nga jàpp. Kon nag danga ma war a jox xaalis.
Non, xam nga problème bi mooy li nit ñi du dégg. Man musuma koo tuddee sàcc.
Waaye sàcc la nag.
Yow yaa ko ko tuddee et te loolu yow la engagé.
Ku jël sa xaalis pendant 8 mois di saaga ndey, ko sàcc la.
Non, peut-être xam nga Europe temps amul, peut-être dafa jàppoon rek.
Sàcc la, sàcc la, sàcc la, sàcc la. Te puis nee na ma sàcc Faris laa, nee na man Faris laa. Ma ne ko dee xaaral rek. Man ba ma xamee ni Faris la naa ne comme que man sàcc Faris laa jàpp, dinaa dem ci Ahmed Cissé nag mu defal man ndàmpaay, parce que sàcc bi du sàcc ordinaire. Te di nga ma jox dara nag.
Non, man musuma ko tuddee sàcc, musuma ko wax sàcc.
Sàcc la, sàcc la, sàcc. Ñëpp xam nañ ne sàcc la.
Mais li am, c'est simple. Jox naa ko suma xaalis, jëndal ma. Man jotuma jasneer, gisuma jasneer. Te ba
Man kay li ma naqadi rek, li ma naqadi rek mooy lu tax nga fermer porte bi ni dootoo ci wax.
Non, pas fermé, xam nga tey.
Ah, am naa bunt bu ma jaar.
Non, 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 xaaral. Li am, c'est simple.
Da nga jox nit ki sa xaalis pour mu jëndal, delloo na la sa xaalis. Aliou, looy waxati?
Waaw, ne bu continuer di yàq sa der, di saaga, jënd na sax benn montre or, nee na sax jëndaloon ay, et puis yow jëndaloon na la montre or.
Ok, xam nga tey, déglu bu baax ma wax la. Téléphone bii, maa ngi ko jëndee, boo boolee insurance bi ak lépp, maa ngi ko jëndee 2000 dollars yu tegu.
2000 dollars.
Waa iPhone 16 Pro Max 1 tera.
Ndeysaan.
Ma jënd ko cash, mu ànd ak insurance bi. Bu réeree den may fay, bu beneen ñëwee ma jëlaat lii. Waa léegi lii su ma ne may naa ko Wally Seck, Wally laa ko jëndal. Wally ñëw Paris ba dem, solut ko, gisut ko. Ma ne waat Cheikh Ahmed laa ko jëndal, te ba tey mu ngi ci man.
Mais Cheikh bi ngay amee clé yi ba pare bëgg noppi ci combat bi.
Non, xaaral, Non, nga ne bu la.
Yow, mais il faut nga expliquer boobu nga ni yore sa téléphone ni Wally laa ko jëndal, ba ñëpp xam ni Wally nga ko jëndal, nga ñëwaat ni Cheikh Ahmed laa ko jëndal.
Déglu bu baax li may wax, wax su dofee.
Yow rek laay déglu, yow rek laay déglu, déglu laay déglu.
Téléphone bii man maa ko jënd.
Waaw.
Ma ne lii Pape Diouf laa ko jëndal.
Waaw.
Pape Diouf ñëw ba Paris wéy ba dem, ma toogaat ne Cheikh Ahmed laa ko jëndal, te ba tey téléphone baa ngi ci man.
Cheikh bi yaay wuyu.
Xam nga dégg.
En tout cas nee na montre bi daal yow la ko jëndal. Pour le moment.
Non. Déggoo ma de.
Man montre wala.
Téléphone bi yow laa ko jëndal. Balaa yow Pape Diouf laa ko jëndaloon, te ba tey téléphone baa ngi ci man.
Non mais man Cheikh bi, man maa la bëggal sama bopp quoi.
Non mais.
Man maa la bëggal sama bopp.
Yaa ngi may dégg.
Yow rek laay déglu.
Téléphone bii Pape Diouf laa ko jëndaloon.
Moom nga ko jëndaloon.
Moom mu ñëw ba dem, waaye joxuma ko Pape Diouf.
Léegi war nga ko.
Mais la ma jëndaloon Pape Diouf, léegi yow tontu laa ko jëndal, te ba tey mu ngi ci man.
Cheikh bi, guddal fan, amal jàmm. Cheikh bi, xaar ma bàyyi la ko topp ba ma amaat ay information. Mais Cheikh bi, loo bëgg wax, continuer. C'est ça.
Beneen bi ci des, su caaxaan passé.
Dëgg la.
Ak Serigne Babacar Sy bi nga gëm te yaakaar ko.
Ndeysaan.
Ndax man mus naa laa transférer adresse Rox wala vidéo am wala photo am wala audio man ci Serigne Babacar Sy, bul fen.
Non, attends, dama lay delloo beneen question. Yow, man dama mës a wax ni danga maa transféré audio? Dama ko mës a wax man? Yow, live bi nga xam ni maag yow doon waxtaan, live baa ngi fi, dinaa ko télécharger sur le faux. Man li ma la wax dafa leer. Benn daam bu sant Dramé, bu sant Dramé, te numéro ma ngi fii, ku sant Dramé laa doon waxtaanel. Ma ñëw ni la sa jigéen bu sant Dramé moo ma doon laaj adresse Rox. Ma ne ko looy koy doyee? Mu ni ma xaritam la. Ma ne ko xaaral ma woo Rox laaj la, laaj ko ba xam xaritam nga. Si la ni ma noo jaru ko. Ma ne ko wax ma lu xew. Mu ni ma dafa sàcc sama 1500 wu góor. Loolu laa wax ci live bi, ñëpp di dégg, bu ma kenn duulal. Mësuma wax maa ngi yow sequñu ay audio. Maa ngi yow bu ñu wootaanee suñu waxtaanu sax jàmm lañu waxtaan yeneen yow waxuñ sax waxu TikTok. Man li may wax day leeral. Mësuma wax ni danga maa envoyé quoi que ce soit, nay leer. Donc question bi amu woon fi place.
Ok.
Bu ma kenn duulal.
Ok, léegi su loolu passé, comme yow waxuloo loolu, d'accord. Waa léegi man mës naa la yónnee adresse Rox, oui ou non?
Non, Rox ku ma yónnee adresse am, ah déedéet, déedéet, day leer.
Waaw, non, di nga ñëw. May ma rek.
Non, damay ku ma adresse, non, damay wax nan laa amee Non, bàyyi ma wax nu ma amee adresse am.
Waa di nga ñëw, di nga ñëw. Mais may ma, eggaguma foofu, may ma rek. Di nga ci ñëw.
D'accord.
Beneen bi, ndax dama la mës a yónnee capture Rox, oui ou non?
Ki ma jox adresse am moo ma jox vidéo.
Non, di nga ci ñëw, dimbale ma rek. Non, ndànk.
Waaw, d'accord, non, amul.
Question réponse. Man mës naa la jox capture Rox, oui ou non?
Mais non.
Non, soo ne oui wala non rek, après nga développé.
Non.
Ok, léegi continuer.
Adresse Rox, xam nga fa laa ko amee?
Non, man xaw ma.
Ki mu dëkkaale loon, ki mu dëkkaale loon, faram dëkkaale moo ma ko jox. Ki mu dëkkaale loon, te dinaa la wax benn affaire. Gis nga numéro boobu, numéro Rox boobu, numéro Rox tey, Rox ku mu joxoon, ku mu mësoon jox numéro y a de cela 4 mois, Man maa leen ko wax, waalo waalo bi woo leen ko ca góor ngeen ni jot pour muy leer. Ki mu joxoon numéro, ki Rox, ki mu joxoon numéro y a de cela 8 mois, woo leen ko ci numéro boobu ba xam moom moo leen wuyu. Benn góor moo leen wuyu, kookoo nekkaale nag moom. Kooku moo ma jox numéro bi, jox ma photo bi mu nekk ak moom, jox ma yeneen. Lu leer laa la wax. Ku mu dëkkaale moo ma jox numéro bi. Te gis bu demee ba sës ba sës, dinaa wax dëkkaale bi kan la, jox leen numéro bi ngeen xool. Man du ma dox ci tappale. Ah, dëkkaalem ki ko dëkkaalem moo ma jox numéro am, jox ma photo, jox ma adresse bi, jox ma vidéo kër ga. Maa ngi vidéo kër ga, nay leer.
Ok.
Man soxlawuma jaar ci yow. Yow bu ma ñëwoon ci yow dina laaj ay adresse Rox, numéro sox, yow di ma xeeb yow. Te du ma def nag loo may xeebee. Ah, sama nit nga may, du ma def lu may xeebee yow.
Non, li ma bëggoon mu leer mooy yow ak moom seen defante yéen ñaar la, mais man Cheikh Ahmed Cissé aw ma adresse Rox, xaw ma ko te joxewuma ko te aw ma droit.
Man maa ko am nag, day nay leer.
Mais démb bi mu waxee loolu, man dama waat ci Yàlla ne Yàlla nañu Yàlla atte. Balaa ñuy daaneel, Kaliphone wane photo ba mu wax ne yow ba nga teg yow moom moo doon live bi mu sol lu ñuul. Man ak Rox, dama koy wax fii, musuñoo wax appel vidéo, xaw ma ko ci caaxaan.
Photo boobu ku nekkaalul Rox mënu koo am. Copain am la, ñu dem ci dugg ci mag, ñu dugg ci kii bi, gis nga fu mu nekk ci magasin lañ demoon def seen achat bay génn, mu photo ko. Photo boobu la ma jox. Kooku dëkkaalam la woon. Maa ngi numéro bi te dama leen bëgg wax ñi amoon Rox numéro bu yàgg 8 mois, woo leen ko ba xam mu leen wuyu. Numéro boobu la doon joxe pour muy leer.
Non, man moom xaw ma ci loolu lu bari. Mais li ma xam Man li ma xam te ma mën koo wax te fu ma koy wax dafay leer.
Man maa ko xam nag.
Xamaluma ko lu bon, waxuma ci moom lu bon, duma ko saaga, duma ko xas, sekkuma ko ak moom. Lañ sekkoon sa simple jëndal may mbasin, moom foto na ay mbasin, mais man jotuma, gisuma. Léegi nag Léegi nag delloo na ma suma xaalis.
Loolu nga sekkoon. Léegi nag man maa ñëwoon jàpp sa sàcc indi ko. Problème bi léegi la mooy problème, jox naa la sa sàcc, remboursé na la sa sàcc. Léegi sa sàcc moom d'accord na ne moom moo sàcc moom, te moom moo d'accord ne moom moo sàccoon sa xaalis. Moom d'accord na ko, moom moo ne maa ngi xaalisam. Man ma moom si boppam moo nangu sàcc bi, moom ko njëkk nangu devant tout le monde ne moom moo sa sàcc, moo nangu, moom moo la bañ fay sa xaalis. Yow nga ni ma yow xam nga yow bu ma ci waxul woon doo jot sa xaalis. Dañu waxante dëgg te war nga maa jox nag dara. Bu ma ci waxul woon doo jot sa xaalis. Yaa jox ma dara nag, yooyu la risque laa def ne xam nga Rox kenn da koo ñeme, kenn ñeme ko, wëyu la, wëyu la. Rox kenn ñemewu ko. Man ma dem jàppal la ko, ingil la ko, jox ma dara. Risque laa jël, risque laa jël de, risque laa jël. Defal dara. Te xam nga ni cagam ji, xam nga ni tarixa caga ji la yor, te xam nga ni caga ji buñ ma jàppee ba ma di nga xam ne dugg naa ci làng caga ja, ñoom ñëpp tey ñu rey ma. Caga ji fuñ ma kepp nga xam ni ndeysaan.
Day ma wax la dara. Gis nga allié réseaux sociaux yomb na mais baaxul te amul continuité.
Te muy dëgg.
Bul ko musa am.
Dëgg la.
Gis nga TikTok, boo ci nekkee di am allié, ngay wax ñu lay daggal, di la tappateel, di la waxal feneen leneen ak leneen, c'est bien beau, mais wallahi amul rendement. Kaay ma wax la lu tax.
Amul, damuy dëgg, waxal.
Ëllëg bis bu nit xewlee dara demuloo live am, daf lay mere.
Dëgg la.
Daf lay attaqué te benn nit mënta dem live yëpp.
Te muy dëgg.
Ñaareel ba, dafay consume sa énergie, maanaam day lekk énergie.
Dëgg la.
Ñetteel ba, ëllëg bu la nit tooñee, mën nga laal kook fekk mbokki kenn la wala sekk na kook moom. Soo ko laalee dafay xeexal ko, dala naan kii suma nit la, wax naa la bàyyi ko, bàyyi woo ko.
Te muy dëgg.
Bul ko bëgg.
Dëgg la.
Te gis nga allié yi lañ lay xeexal tey, ñu ngi ki preuve. Bis buñ la meree, preuve yi la ñuy utiliser contre yow.
Yow boo leen dal ñoom ñëpp.
Donc allié sur réseaux sociaux, bul ko bëgg. Man bëgguma ko, man dama ko yàgg a wax.
Yow xam nga ne man awma ko, yow maag yow sax du allié.
Maanaam dama lay expliquer ne bul ko sax bëgg.
Non, baaxul.
Bul ko wut. Gis nga groupe yii, pour benn mbir la rek. Am na ñoo xam ne man dama koy waxa te mu leer. Rox dafa xew.
Cagaja sax cagaja.
Dafa xaaral rek, noonu loolu importance lay wax. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw tudd xaritu Rox, avocat Rox, jaamu Rox, nangamu Rox. Xam nga pour lan? Pour visibilité Rox ñoom ñu am ci. Buy live ñu toog, bu Rox joteeg nit, même bu waxul dëgg ñu ne ko yaa wax dëgg, bu tooñee ñu ne ko yow leen tooñ. Pour Rox jox leen attention, di leen yéegal, def leen modérateur. Gis nga bu ñëwee ba am doole ci Rox, ñooy njëkk a ràcc joteeg Rox.
Non, yaay nante. Est-ce que xam nga ne Rox noonu la def Jessica?
No, xaaral ma analyser la rek, même ma analyser li dugguma ci loolu.
Dëgg la.
Xaaral ma analyser.
Non, mais li ngay wax moom noonu la def Jessica. Noonu la def Jessica.
Bàyyil ma analyser la ni réseaux sociaux di demee.
Dëgg la.
Léegi gis nga ñooñu noonu topp ko, apprenti yooyu. Fu mu dem ñu topp ko, ku wax ñu commentaire la, apprenti yooyu ñooy noonam, adversaire potentiel u ëllëg.
Après ñoom ñooy fël ci kawam.
Ñoom ñooy fël ci kawam di ko cottu ndànk-ndànk. TikTok bi boo fi ñëwee, ñi lay njëkk a tàppateel fexe def modérateur, ñu ci bëri dañoo am business yu ndaw, amaguñ visibilité. Dañ lay topp, doomu tons, caatu tons, nangamu tons, dañuy xëy ba am visibilité ci yow. Toog sooy live ñu teg seen njaay mi di jaay, musuñu laa bëgg.
Man caatu tons yëpp naa doxaan seen ndey. Vas-y.
Donc ay doomu tons ak nangam nangam.
Doomu tons yëpp naa doxaan seen ndey. Yéen ñi def doomu tons ak caatu tons, boo leen ko dindiwulee naa doxaan seen ndey yëpp, après dinaa ñëw.
Léegi gis nga ñii, parce que ñoom amuñu content, maanaam amuñ lu ñu war a wax. Xam nga tey man Cheikh Ahmed Cissé mën naa toog 2 heures de temps di ma di wax baat bu ma wax duma ci dolli, du ma kaa, du ma wax ci ni te ñëppay toog déglu.
Te muy dëgg.
Loolu X ak Y mënuñ ko. Pour nit seetaan leen dañuy indi kaaw nit di ci analyser.
Te muy dëgg.
Pour nit seetaan leen dañuy taf nit di xuloo, nit ñi dugg ci.
Waaw, mënuñu toog waxtaan.
Mais dem toog sa live Di wax lu amal nit ñi njëriñ, 2 heures de temps invité woo kenn, kenn yéegul, ngay wax te ñëpp di toog di seetaan.
seetaan leen.
Man Cheikh Ahmed Cissé bokk naa ci ñi ko fi mën man.
Maay boss bi nag.
Non, mën nga nekk sa yàlla ji, waaye dama ne man bokk naa ci ñi ko mën, pas man.
Waaw, yaa topp ci man, yaa topp ci man, yaa topp.
Non, mën naa nekk si rang bi ci ginnaaw si, mais
yaa topp ci man ne waaw, ñu continuer. Yow doy siisu, xam nga ne star bi man la, man mii maay star bi nag, nay d'accord nangul
ndogal. Man duma star, man naa dite la.
Waaw, baa bokk maay star bi.
Man naa dite la.
Nangu leen ma. Te puis naa def fais attention, Sidi Diop dina ma way, fais très attention.
Non, xara.
Sidi Diop dina ma way.
Léegi li may wax mooy Li may wax mooy tey groupe yu bari di dagg liy arrangé Rox di ko tegal.
fais très attention.
Jàpp leen page yi bu baax. Xam nga man dama mën a defante te du may yàkkamti.
Merci Gabriel Kane. Ah, Gabriel Kane a ngi noonu.
Ñi Déglu bu baax de.
Gabriel Kane gis nga ko.
Ñi commentaire di yéeg si live maa ngi enregistré di denc.
Dëgg la.
Bés dina ñëw, même personne yooyu noonu ñooy ëlbatikuwaat dalaat ci kaw Rox.
Te muy dëgg.
Même personne yooyu noonu ñooy ëlbatikuwaat dalaat ci kaw Tons.
Te muy dëgg.
Même personne yooyu ñooy ëlbatikuwaat dalaat ci kaw Cheikh Ahmed Cissé.
Te muy dëgg.
Donc pour wan la ne allié yii toogal seetaan rek.
Te mais cheikh bi te laa ci mujj wax nag, parce que woon nañ ma artuma, nee na ma naay bàyyi kii ci kii bu may tudd, nee nañ ma cheikh bi bu tuddoo te kii bu ko, nee na buñ ko wax, bu ma ko waxati. Jot naa.
Non, yow su la neexee wax ko, man awma problème boobu.
Non, wax nañ ma ni yow ma cheikh bi ndakati am ngay taalibe, nee nañ ma bàyyi suñu ci boobu ngay tudd. Mais naa benn affaire ba mu feeñee nag, man naka la doon défendre.
Non, xam Non, awma problème boobu.
Ndeysaan.
Maanaam yow xam nga ne man awma problème boobu.
Amoo ko problème, ñoom kay ñoo am problème boobu, ñoom taalibe yi nee nañ mënuñoo am sëriñ ba pare ngay tudd lu ndaw njëgul.
Non, waxal lu la neex yow.
Déedéet, mënu ma koo wax. Woo nañ ma njëkk, ñaan nañ ma njëkk, nee nañ naa bàyyi, naa ko bàyyi, rafetul.
Xam nga
Mënu nekk suñu cheikh ba pare nga koy wax. Ak loolu leen seq nag suñu cheikh la. Donc xam naa moom bis na ko tey moom kenn dootu ko diggati.
Borom taalimul mutaalim mu ne saaga bi gën a bon mooy nit ku la ne bu ma la rusutoon doxaan sa ndey.
Wallaay, bu ma la rusul woon rek doxaan sa ndey. Mooy yéen da may jéem a bërëxal. Waaw, booy dañ koy dagg. Gis nga booy dañ koy, li nga ma wax ni booy dañ koy dagg jël lu juste bu ma la rusul woon doxal sa ndey boobu rek la ñuy dugal. Léegi duñu dugal li ci ginnaaw. Moo tax ma delloo la ko pour ñoom bu ñu dugalee boobu ma dugal ni man tam wax naa la ko. Continue.
Donc pour wan la ne Nit ñi bu ñu xamee communication. Communication dëgg dëgg dëgg, da ngay commencer ci mën a encaisser yow.
Dëgg la.
Boo encaisser nga régler sa bopp, bul yuuxu, bul saaga, neel patt toog.
Dëgg la.
Door a wax te la ngay wax démb na méngoog tey, na méngoog suba. Sa xuloo tey boo sóoraalewut suba, sa xuloo tey bi moo lay daane suba.
Wallaahi. Merci beaucoup. Wax nga dëgg.
Ma jox la benn exemple.
Ñëwal.
Dafa am yenn baat sooy xuloo waroo koo tudd.
Muy ban baat?
Ku ñu biiral warta xas kuñ biiral.
Wallaahi wax nga dëgg.
Ndax boo xasee nit ci biiral.
Te ñu biiral la.
Te ñu biiral la. Xas nga sa bopp, xas nga sa doom.
Te muy dëgg.
Sàcckat warta xas nit ci sàcc.
Mukk, xam naa koy waxal.
Ku kooyam feeñ warta xas nit ci kooy bu feeñ. Koo xam ne yow am nga nit ci réseaux sociaux yi, ànd ak ñoom ba xuloog ñoom, waroo taxaw ne nit amoo nit ci démb. Wax ji day dal sa kaw.
Ku kooyam feeñ warta xas ku kooyam feeñ.
Non, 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 ku kooyam feeñ warta xas nit ci koy bu feeñ.
Kon bis bu ma feeñ lee moom dana ma wóor nañu cay nekk doo ca bokk yow.
Non, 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 damay wax te déggoo rot déggal ma naan.
Damay laajte tey bu ma feeñ lee daf may wóor ne yow doo ca bokk ñu cay commenté yow.
Non, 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 la may wax sa dégg goo.
Ah d'accord, ñu continuer, maa déggul.
May ma rek ma dégg nante yi ñu ngi dégg.
Waaw, vas-y.
Dama ne en terme de communication.
Dëgg la.
Boroom koy bu feeñ waruta xas nit ci koy bu feeñ.
Dëgg la, nga ni borom koy bu feeñ.
Warta xas nit ci koy bu feeñ. Parce que koy
dëgg feeñ na ba pare.
Yow nga nekk ci réseaux sociaux yi. Sa nit yi démb yi nga raag ak ñoom ay audio daw ngeen raag ba dagg. Waroo wax nit ne amoo nit yi démb. Parce que wax ji dalay dal. Wax jooju bu ci prononcé.
Lu muy dëgg.
Bu ci prononcé.
Dëgg la, danga ciy maandu.
Ci maandu.
Dëgg la.
Parce que boo ko waxee, ña lay tapoteel sax, tapote yooyu saaga ndey la contre yow, parce que yaa ngi xas sa bopp ci sa jikko, mais ci jëmmi keneen.
Mais bien sûr, te ñoom dañuy xam lépp nag. Nga xam ne ñoo faux. Ak ñoo faux.
Donc li may wax nii dafa xóot. Mais li ma gën a neex ci wax ji mooy ñi war a dégg ngi dégg li may wax.
Mais yow non, yow loo xam nga, yow bu njëkk lañ daan dal décoder, mais léegi loo wax gars yi dégg ko. Dañoo jàngal dégg la nag léegi. Dañoo ko
Waaw, parce que maa ngi yar nandite yi pour ñuy dégg la may wax.
Ah, xam nga ne ñii bu ñu ko déggoon woon Sénégal kenn du la génne si préservatif. Ñàkk la dégg rek la, mais génn non yéen ñàkk laa dégg ci préservatif la. Mais gis nga bu ñu la déggoon, bu ñu la teeloon dégg ni ñu lay déggee, kenn du la génnee réew ma ci préservatif kase. Capote la génnee, capote.
Donc pour expliquer la ne. Non, non, du capote bi, capote bi moom tëjoon neen ma ci
Ah, capote bi la génnee.
Non, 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 non.
Du capote.
Capote bi tëjoon neen ma ci kaso.
Ba nga génnee ci capote ba nga génn réew mi.
Non, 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 du capote bi, yaa ngi jaawale. Bul waxati génn réew, neel daw.
Da ngaa bëri kaa foofu nag, da nga fa gën a bëri ay motif nag.
Non, non, non.
Xaw ma ban la.
Man mën naa la wax li ma daw la wala mënuma la ko wax?
Waaw, wax ko, wax ko, man pour man capote laa jàppoon loolu la génne.
Non, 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 léegi nag du demee noonu. Problème mu capote yi tëjoon neen ma ci 3 mois.
Kon tëdd nga 3 mois ci capote gi.
Waaye maa ngi bëgg a dee nga naan ma lan ca la ca leen ma laajoon loolu ndax ma ne leen téléphone ak pax bu ndaw bi.
Da nga waroon sànni capote rek. Après nga leen bu leen ma jox capote. Ndeysaan, nan lañ la génnee réew mi?
Mais xam nga la ban leen ma génnee? Mooy bi ma ne alxuraan lu bari léeb la te yàlla day taaxuraan di zonse di filaale. Lii leen ma génnee.
Est-ce que xam nga boobu dégguma ko?
Bii nag leen ma génne, bii leen toog Mame Matar Gueye ngama mi wawi ni tuunu golo. Naan waa wa suuroo nangam, ma ne hee, fii du baax de si laa
Lii du baax, lii doo rëcc. Mais dañ laa yàgg topp nag ci boobu li la téye.
Ah.
Mais yow tam Cheikh bi, da ngay taxawee naan alxuraan léeb la yow.
Non, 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 waxuma alxuraan lépp la de. Dama ne lenn ci alxuraan léeb la, yàlla mooy léeb. Ñu ne waxu waruma wax léeb, léebu laa bëgg a wax.
Loolu rek lañu génnee réew mi te wàcc fi ba nga ne kàppar ñu ne dugg ci biir jumaa yi.
Non, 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 capote yi tëj ngeen ma den maa waroon na tëjaat boobu 6 mois laay laal ma daw.
Kon yow Dañ la génnee pour nga duggaat nga daw.
Correctionnel.
Yow dañ la génnee jeex sa peine jeex, dañ la tëj sa peine jeex nga daw, après ñu génnee la.
Non, demeewut noonu. Den maa tëj 3 mois.
Waaw.
May ma liberté provisoire sous contrôle judiciaire.
Ah, yow kon yow ba ngay wax ñoom rek yi yaa ngi nekkoon ci loxo justice.
En fait, soo laajee may wax nga daggaat, doo dégg. Moo tax ngay laajte.
Non, il faut muy leer, c'est-à-dire que non. gars yi laay jàppale.
Pour mu leer Yow da ngay déglu pour mu leer. Mais soo waxee du leer parce que man maa war a leeral, du yow.
Waaw, vas-y, vas-y, Mais am na yoo xam ne bu la ko laajul doo ko mën a leeral. Dama la bëgg a laaj ba ngay def sa deuxième ñoom rek, est-ce que yaa ngi ci biir peine bi?
Man rek ci wax. Man rek ci wax nga ne du leer, man Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw, vas-y, vas-y.